Sëriñ bi wirdu Saasali ak wirdu Tijaan yi yëpp jël na ko. Foofu ci tukki yooyu ci la jële wirdu seeni sëriñ yooyu, jëfandikoo ko 8 at. Jël na wirdu Saasali, jëfandikoo ko 8 at. Jël na wirdu ak Tijaaniya, jëfandikoo ko lu mat loolu lu toll noonu. Diir boobu dajal na ci lu bari ci ay taalifi sëriñi tasawuf yi, sëriñi tarixa yi ak borom xam-xam yi, lu mel ni taalifi Cheikh Sidi Muxtaar Kunti yi ak doomam ci tarixa xaadiriya, yëpp da ko dajale. Naka noonu taalifu tawaalifi tarixa chadaliya ak seeni ahzaab, lu mel ni téere Ibnu Abbad ak Zarruq ak Ibnu Ataillah ak nag yëpp daf ko dajale. Naka noonu dajale téere tijaani yi ci lu mel ni Jawahirul Maani ak Rimah ak Aljaysh ak Albuxya, lépp daf ko dajale. Naka noonu seeni wird ak ci tasawuf ak yeneen téere yu am solo, lu mel ni téere bi imam Yadaali, xaatimatu tasawuf bu Yadaali, Ibnu Mattal, ña leen jiitu woon it seeni téere mu dajale ko, lu mel ni Xóotul Qulub, al Madxal ak Ihya Ulumiddin ak yiñ jële ci Junaydi ak Sirriyu Saqti ak Maaruf al Karxi ak Abu Yazid al Bustami ak ñi nekk ci arrija gaa ñi nekk ci Risalatu Xusayriya ak Xilyatul Awliya. Ñu ñëpp ñu ci bari dafa dajale seen mbir, dajale seen téere, jël ko aju ca dund ko. Yëpp daf ko xool ak itte ju kawe ak jublu gu dëggu, dajale ca la nga xam ne moo ko réeroon lépp, mu fekk ko ci biir yooyu. Mu gën a dogu nag jëm ci suñu borom, gën a sori mbindeef yi. Loolu yóbbu ko nag mu gën a sóobu ay xalawaat, dugg ci àll yi bëccëg bépp mu di ko woor, di fanaane taxaw di naafila, du noppalu ci sikkar, jàng alxuraan guddi ak bëccëg. Benn itte képp di itteem, jubloom gépp di genn, muy ngërëmul yàlla ak ngërëmul yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Gëlëm ci bëgg yonente bi sallallahu alayhi wasallam, bari loolu lu mu daan julli ci moom ak di ko tagg. Xëccu gu tar googu yi nag ci la ko sun borom tànnale boppam, tànnal ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon tànnug yàlla googu ca azal moo waral mu mel na meloon bam juddoo rek la ko mel. Dañ ko bind mu doon rabbaani, mooy nitu yàlla, xamul leneen lu dul mbirum suñu borom. Garabu tawxiid sax ci xolam. Waaye nag aada lii aada li baaxoo am mooy ba noppi suñu borom teg ko ca xikmaam. Suñu borom lu ëpp ci lu muy dogal daf koy jaarale ci ay sabab. Mbir yëpp, mbir dogalam yëpp daf ko jaarale ci ay sabab. Moo tax ba ci dox jëm ci yàlla sax mënta ñàkk nga sóobu ci yoon wa nga xam ne moom lañ baax woon, moom lañ xamoon naka jëkk, ak roy ña la jiitu woon, comme ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon royee Jibril, naka noonu suñu borom digal ko it, summa awxaynaa ilayka an ittabi millata Ibrahima xanifan, comme topploo ko sun maam Ibrahim. Kon loolu mooy mbirum yàlla ci kaw suuf, nga xam ne lum ko tànn tànn ak lum man manoon a jële ci moom direct rek, lim tënk ay mbiram moom suñu borom mooy la muy dogal daf koy takk ci ay sabab. Moo tax mënta ñàkk jaar ci yoon wi ñëpp daan jaar, comme ni yonent bi daan royee ci Jibril, moom itam mu sóobu ci yoon woowu di roy jeexiti nit ñu baax ñi ko jiitu woon, ak donte loolu tekkiwut ni dañ ko gën, ngir yonente bi jëlee gi mu daan jële ci topp gi ñu ko topp loo Ibrahima mbaa jëlee gi mu daan jële ci Jibril taxul ñu gën ko. Boroom xam-xam yi tasawuf yi dañoo saxal ni ki nga xam ne mun jasib la, nga xam dafa xëccu sunu boroom xëccal ko boppam, ci soppal ko boppam, xëcc ko it ba mu àgg ci yàlla it, mënta ñàkk mu wàccaat ba ci suuf, mu tàmbalewaat fi ñëpp daan tàmbale ci njëlbeen gi rek, doxaat ji doo ko yéegaat. Moo tax sëriñ bi tàmbulee ci jàpp ci sëriñ si ko jiitu woon ak sàkku leen a xam ak topp seeni jeexi, topp seeni ndigal.
Loolu sonneek suñu borom la gum ko sonne, gum sonne ay mbiram, jaarale ko ci yoon wi nga xam ni ci la daan jaarale mboolem nit ñu baax ñi. Sëriñ bi doonte dafa judduwaale tawxiid, am ci martaba bu kawe it, taxul mu mas a xëccoog benn boroom xam-xam maarifa lam xam, mas a xëccoog kenn ab xaalam. Yemut it ci jële ca kaw rek ni naa jële ci Cheikh Abdul Xaadir Jilaani mbaa Cheikh Ahmad Tijani, waaye ñi ci suuf ñi muy jëkk a jot rek te jàpp ne ñoo ko fete kaw, ci ñoom la jaar yéeg jëm kaw ba àgg ci ne yéeg nag jàll ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy li suñu borom baaxee dox ak ay nitam, baaxoo doxee ak i nitam. Mës ta woyafal topp kenn, mës ta woyafal topp seeni jeexit, mës ta bàyyi dara ci li war ci topp leen te defu ko. Li war ci teraanga digganteem ak ñoom it mosu cee sàggane dara luy néew ak bari. Moo tax suñu borom loolu moo ko jagleel ngir mu mën leen a donn seeni maqaama, mu mën koo téye. Waaye nag ba mu demee ba donn leen téye ko it nag, taxawul fa ñoom. Yàlla moo ko yéegal, moo ko yéege mu jàll ngir daf ko waajaloon ngir mu war a donn yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax suñu borom bi mu ko yéegee nag, fiir gi mu ko fiire digganteem ak lépp, fiir gi mu fiir digganteem ak lépp, bëgg mu féete ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te du ci boole dara. Moo tax mu rekki lépp jaarale ko ci ay natt yoo xam ni dana dem ba cër boobee mu ko waajaloon mu mën caa jot. Moo tax sëriñ bi leeral na ka ko laajoon, wax naa ko léegi, ki ko laajoon ne ko kuy si sëriñ, mu ne ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu ci tontu lam tontu woon amiru Ndar, mu ko laajee ba laajaale ko moom fan la jële wérdi yi, daf ko xamal ne ko dama ko jële woon ci ñu ma jàppoon ne ay mu xaqiqoona lañ, mooy ñu wér lañ. Ginnaaw bi ma dem ba am lu ma leer ci na ma ko yaakaare woon demewu ni, sama borom yóbbu ma ci géej gi jox ma ñetti wérdi yépp, jaarale ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ngir bari gu ma bari lu ma koy liggéeyal. Jël ci yonente bi it mbir la moo xam ni moom bu dee ci biir cadre tasawuf moom dafee mutawaatir la fi ñépp, daanaka ñi soobu ngirum tasawuf jaamu yàlla gu set wecc ci sellal seen xol seen diggante ak seen borom, dara raxu ca, amuñ kañaan, amuñ njëstal, amuñu rëy, mbooleem ñi jaar foofu ña ci dem ba qualifié ñu ca bare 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 dañoo dem ba mën a jële ci yonente bi direct mu sax. Ña cay werante ñeneen lañ ñoo xamante ni jaruñ ci ngir moomu ñooñu jaar. Ñu bare bare ci borom xam-xam yi tasawuf yi doon nit yàlla yu mag yi mag a mag a mag, jële nañ ci ñoom ñu ne gis nañ yonente bi yaqasatan, dañ ko gis jëhran ci lu du ay nelaw. Sha'raani ci téeréem ba ñuy wax Lawaqihul Anwaar lim na ca mbooloo moo xam ne gis nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëhran yaqasatan laa mën a am. Naka noonu Suyuti yu ci téeréem bi ñuy wax Tanwirul Xalak fi imkaani ru'yati nabi wal malak, ba tey ma nga cay tontu ñi nga xam ni dañuy wuute ci loolu, dañ koy weddi ni mënta nekk, indi ci ay tegtal yu bari, tegtaloo xadis bi jóge ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni man raani fil manaami fa sa yaraani fil yaqaza wala yatamathalu sheytaanu bi. Indi na ci ay leer yu bari moom alxaafid as-Suyuti. Te xadis bi mu ngi ci Sahih Buxaari wa Muslim. Tudd na it wuute ga boroom xam-xam yi wuute ci xadis ba ak yoon ya yañ jaar ba taxriij xadis bi ci yeneen téere ya dul ñaari téere yooyu, yeneen téere yi ko nettali te du Saxiixayni tax nañ ko taxriij ba lépp la génne. Ba ci ña wax ni sax gis gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dana ma gis ci dana ma gis, ña ko bëgg a féetale ni gis gi gisug ëllëg la yawmal xiyaam la sax, ba tey Suyuti yu weddi na leen ni loolu taxsiis amu ci, ndax xeetam wépp danañ ko gis yawmal xiyaam, ñi ko gisoon fii ci ay nelaw ak ñi ko gis ci yam. Kon ñi déclaré waat ne gis nañ ko te xamuñ ci ñoom lu dul ak ragal yàlla, xamuñ ci ñoom lu dul ak njub, xamuñ ci ñoom lu dul tegu ci aw yoon, ñaari mbir lekk rek war a mën a am: gëm leen mbaa nga maandu ci. Waaye ama xuus ci derub jullit, rawatina wàlliyu, di ca wax lu la neex, loolu posen la boo xam ni ku koy def la la cay fekk mat nay bàyyi xel, mat di moytu fu mu toll jamono bu ne. Waaw, te loolu ma waxee woon léegi, jël nañ ci mbooloo mu Bare bare ji bare ci ahlul xaas ñu wax ne gis nañ yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lu mel ne Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, Abul Hasan Ash-Shadali, Abul Abbas al Mursi, Cheikh Abu Madian ak ñu bare bare bare, comme ni mu ko limee ci Lawaaxi wal Anwaar al Qudsiyya.